Ndokh TV bi de moom diggante moom ñun daal dal nañ ci xéwal gi rek.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Tey nag dañuy ñëw fii ci ziar bi nga xamante ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy dafa waxoon ne ñaari bis laa am, muy li nga xamante ni mooy ziaru général ak gàmmu Tiwaawan, mbokk ak gàmmu Ndar. Tey nag ñu ñëw fii ci biir xabru Cheikh Seydi Aboubacar Sy, daje fekk taalibe Serigne Babacar Sy bu mag. Ngeen gis ko ni muy Garga Mbossé, ngeen xam ko. Garga, ñu lay laaj sa ñëw bi fii tey, nga toog tey ci ziaru Serigne Babacar Sy, ziar si ko, lan nga yëg bi nga toogee?
Waaw, di la bëggee rek Alaaji Mbeng ak Ndokh TV yëpp, di kontaan lool ci daje ak yéen. Parce que macha Allah suñu sag ngeen.
Wallaahi.
Li ngeen di def, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ful ko ba mu doon ay télé yi télé yi télé télé, parce que macha Allah, barakallah, gis nañ fi ngeen commencé ba ñu leen dalee suivre ci Facebook beeg yooyu yàgg na.
Dëgg la.
Macha Allah, tey ñu am chance su daje ak yow fii.
Dëgg la.
Xanaa li fi indi taalibe yëpp rek, ñëw ziar si suñu sëriñ, ziar si kër gi yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek sama borom nangu ko.
Mais tey dama gis nga ñëw indi Boniface quoi. Tey moom da nga ñëw indi Tijaan bi dëggantaan. Ma gis bi nga doogee ci Seydi Aboubacar Sy, ma gis la ngay ñaan, dafa mel ni sa xol bi dafa set. Loolu lan la?
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko, ndax ñun ku ñu xam-xam ne Serigne Babacar Sy la ñu gëm.
Radiyallahu.
Serigne Babacar Sy la ñu bëgg. Serigne Babacar Sy mooy suñu Serigne. Point.
Point. Mbokk yi, dégg ngeen ko, Serigne Babacar Sy mooy sunu lépp. Wasalaamaaleykum. Looy wax ci Ndokh TV?
Waaw, kontaan bu baax, Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ayca, kontaan nañ.
Jërëjëf.